Alhamdulillah, alhamdulillahi alladi qad awqada nuural huda fi qalbi kulli man hada wa qaada lil xadarati kulli mujtaba bi suxbati alqawmi alkiraami nujaba. Yaa himmata cheikh ihduri lana bi hada almahdar wal taatufi bi nazaratin taati lana bi zafar. Aqulu rajiyan dawaamal madadi min faydi cheikhina al imam tijaani al ahmadi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen bii di Miftaaxul Wusul. Nga xam ne mi ngi jël yaa maanaam mbindam mag ñi ak borom xam-xam yi, di koy yaatal ci Facebook ak ci YouTube. Mu nekk liggéey boo xam ne bu am solo la. Tey nag ñi ànd ak suñ mbokk mi nga xam ne mooy jël maanaam programme bi, ñëw ci dëkk bu ñu naan Laala, tabaarakallaahu, fekk fi borom dëkk ak kilifa gi, sëriñ bi di Cheikh Basir Ñinga ak imam Ñinga, imam Khalifa Ñinga, tabaarakallaahu, ak mbokk yi nga xam ne daneen jël seen tur incha Allah ci kanam présenté leen. Kon li tax ñi ñëw fii nag mooy Yàlla dafa def ñi am fi daara, macha Allah, daara joo xam ne moom it day am résultat yu bari yoo xam ne mi ngi koy def ci Alquran. Tey ñi war a def conférence, ko defee ñoom ñi sàkku waa Miftaaxul Wusul ñëw jël maanaam programme bi, waaye jàppale leen ci jàllale ko ba fu waay nekk ci adduna bi mën koo seetaan. Kon tabaarakallahu, ci loolu dañuy jiital kaddu, maanaam jox imam, bu ko defee moom mu ubbi ay kaddu. Su paree rek dinañ jox sëñ bi moom it. Bu ko defee suñ paree, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jël ay kaddu, incha Allah dinañ leen jox. Tabaarakallahu, Cheikh imam Khalifa Ñinga, ñu ngi lay nuyu, di lay ziyaara, di lay ndokkeel. Comme yow yaay imam di jiite maanaam mbooloo mi sax waxtu juróom yi nga xam ne moom la suñu tabaaraka wa taala wax, tabaarakallaahu, nga xam ne mooy julli juróom yi ñuy julli suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Loola dana am solo. Yow ñi laaj la ci, incha Allahu, suñ bëggoon a xam kan mooy imam ci misaal, lan nga ñuy wax ci imam? Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah nabi amin tahir amin, wa ashhadu an la ilaha illa huwa la sharika lahu, Muhammadan rasulullah wa nabiyul mujtaba rasul xayr axyaar mutal ajmain. Shahada nana bi xayr dunya wal axira wal afiya. Ba'd, ayyuha al xaadiruuna wal xaadiraat, yasurruni an uqaddima ilaykum salaaman aatiran, taxiya tayyibatan, taxiyatan muslimatin alwiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baal àq, di leen baal àq. Fa tabarakallahu, ñaan Yàlla, yéen Yàlla boole nangul. Ñu am kontaan bu baax, tabarakallahu, ci bésu tey bii di spécial ci ñun, tabarakallahu, di tànneef. Ñu am ci mbégte bu baax a baax a baax, am ci xel mu dal di, tabarakallahu, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul. Ndax tabarakallahu, wax dëgg Yàlla, lii dal na xel, masha Allah. Xam naa sëñ Mamoud na comme ni nga laajee rek ci wàllu taxawaay bi ma taxawee ci dëkk bi, tabarakallahu, di sant Yàlla, ndax ci dëkk bi lañ gën a àdduna, di tut tànk, màgg fi, yaroo fi, masha Allah. Suñuy bàyyi fi nekk nag, suñuy maam, tabarakallahu, rafetal ba Yàlla woon leen, jël leen ci seen coobare, masha Allah. Ñu nekkan fi nag ak suñu mag, di suñu xalifa, di suñu lépp, di Seydi Mouhamed Bassir Ñing, tabarakallahu. Yàlla def ba may tut tànk, masha Allah, Yàlla xeer ma ci moom, ci jëmmam, ndax Yàlla dafa dogal ay jamono mu nekk Dakar, ma nekk Dakar, waaye daaw na am semaine bu ma ñëw Yëmbal fekk ko palaasam, ñu toog waxtaan. Yàlla dogal ñuy dundal noonu, di dundal loolu ba Yàlla dogal Yàlla yóbbu ko mission Guinée Bissau. Yàlla dogal ma nekk Dakar ba Yàlla dogal Yàlla yóbbu ma mission Mauritanie.
Yàlla dogal ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, Sëriñ Basir jóge bisu Iidul Adha, mu jóge ko Guinée ñëw, ma jóge Mauritanie 2000. Bi ma ñëwee ñu waxtaan ma ak moom ci wàllu situation, mu ne ma de ma sañoon vraiment dinaa la yóbbaale fee ma nekk, xam naa di nga fa mën a ne. Tabaarakallaahu, mu dogal, Yàlla dogal ñu def noonu. Booba sunu baay Seydi Ahmed Tidiane Gningue, yal na Yàlla yokk leeram, booba mi ngi dund. Waaye booba ci mujj ak jamono parce que mi ngi ci dugg, mag commencé na ko dugg. Bi ma Sëriñ Bass yóbbu 2001 Guinée, ma dund fa ak moom, dund fa ak moom presque 2 ans. Magi taalibe yi soxla Sëriñ Basir ci wetu papaam. Basir, Yàlla dogal di fa exemple ca daayira ba ci lépp lépp loo xamante ne nii yoonu Yàlla la, Sëriñ Basir moo ne ca kanam. Yàlla dogal.
Daayira bu fu mu nekkoon?
Daayira Guinée Bissau.
Ah, maanaam yéen a nga amoon daayira foofu?
Waaw, daayira.
Ah, di doxalaale daayira. Tabaarakallah. Maanaam nekk bitim réew di doxal ba léegi.
Wallaay, masha Allah, wallaay.
Macha Allah.
Yàlla dogal bi nga xamee sëti nii magi taalibe yi soxla nañu Sëriñ Basir ci wetu papaam. Benn ngoonu tàkkusaan nañ julli ba pare, ma jógee loo ma ñëw. Bi ma ñëwee, Sëriñ Basir ma: Babacar, am na mbir moom day bëgg naa ci waxtaan ak yow, waaye xam naa ne vraiment ñeewante naa leen ay at ñu ma koy wax, waaye seen ak bàyyi leen fi, sama xol ñeewante na ci yéen, waaye nag pexe sës sës na, pexe amatu. Léegi nag xam naa Tabaski incha Allah damay delluwaat Sénégal toog ci wetu góor gi, ndax góor gi magal na li mission yi mu war a dox mënatu ko, te maa di taawam, ala kulli xaalin il faut mag jege fa. Loolu moo tax ma ñëw. Sëriñ Bass ñëw, bi Sëriñ Bass dikkee ba ma fa ca palaas dañu bokk nekk ma ak moom. Palaas ba macha Allah lépp tabaarakallaahu. Ñuy dundal loolu, di dundal loolu ba yàgg. Yàlla dogal ay wéradi di ma dal. Ma ñëw ñaari yoon ñu indi ma ci wàllu wér gu yaram. Saa bu ñu ma indee bu ma tanee delluwaat, mu wéradi war ñëwaat. Waaw, xañ na booba xañ na ay na lu am na lu Yàlla nam. Bi ma ñibbisee ba toog, maag Sëriñ Bass ñu bokk nekk ci dëkk bi di doxal mission yi. Ñu góor gi di sant ñu koy def. Ñuy doxal di doxal ba Yàlla dogal ay jamono góor gi moo nekk imaamu dëkk bi, Baye Cheikh Gningue. Bi nga xam ne si dem na ba magal, Sëriñ Bass di jiiti. Bi ma ñëwee, mais ànd ak Sëriñ Bass, Sëriñ Bass commencé di ma jiitiloo ci jàkka ji. Ñuy dund loolu.
Yow sa papa moo nekkoon imaam bi?
Ba papa Sëriñ Bass.
Ah, papa Sëriñ Bass.
Sama papa moo nekk xalifa sama maam, mooy magu papa Sëriñ Bass. Baye Bassirou ñi Bass mu lañ koy tuddee. Léegi Yàlla dogal may Bass di ma wax ni ma del jiite salawaatul xamsi, di ko jiite, di ko jiite ba Yàlla dogal góor gi wàcc liggéey. Bi mu wàccee liggéey, ñu continuer di doxal mission bi, di ko doxal, di ko doxal, di ko doxal ba Yàlla dogal moom mii, maanaam ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dogal jumaa ji ci turam la ñëwee ci dëkk bi. Bi ma ko lijjantee, Yàlla dogal maa ngi moom ñu dem màggalu Kazu Rajab Tuubaa Mbàkke. Bokkuñu fu ñu ne. Ba benn bis mu xëy wa ma suba teel, ni ma: Babacar, ma ne ko ah, mu ne ma jumaa ji ma doon lijjanti, Sayer Ba woo na ma téléphone, nee na ma suba suba nañu daje si ci dëkk bi, ma wan ko barab bi mu ko war a def si. Maa ngi ne ma ne ko ne man xam ne sama yitte des na tey, xam na suba lay mën a wàññeeku. Mu ne waaw, dama la ko yëgal rek, saa bu yitte yi pare mën nga ñëw. Yàlla dogal bi nga xamante si nii Sëriñ Bass ñëw na ba wan gaa yi màkkaan mi, ñu indil ko bagage yi, programme bi lépp, matériel bi. Yàlla dogal ma xëy ñëw dëkk, ñu nekk ci wàllu liggéey, nekk ci wàllu liggéey, nekk ci wàllu liggéey ba yàgg moom mii benn bis mu ñëw sama néeg, ne ma: Babacar, ma ne ko am, dama bëgg waxtaan ak yow tey. Ma ne ko: ah, mbaa jàmm la? Mu ne ma jàmm la de, ndax àdduna lu mu doon maa ngi ko waxtaan ko war a waxtaan, ndax suñu maama fi nekkan ak suñuy baay, sa papa moo doon suñu xalifa maam, muy dund ak sama papa dundin wu rafet, kenn ku ñu tuddin sa morom doom. Sama papa, sa papa jël lépp jébbal sama papa. Sa papa musta xam lenn ci wàllu ci doxal ko, liggéey rek la musta xam ak jaamu Yàlla. Lépp mu jël ko jox sama papa. Léegi nag saan wa dem moo dellu si. Jumaay ji, insha Allah bu àggee naa ci waxtaan yi ni ci war a waxtaan, ci sa loxo laa ko bëgg a teg.
Dëgg la.
Yaa ma ci doy, keneen doyu ma ci.
Waaw, loolu mooy li jaadu sax, comme yow yaa doon jiite salawaatul xamsi. Waaw. Yow la gaa yi miin.
Wallaay ndeysaan.
Yow yaa war a continuer rek jumaa ji.
Waaye lépp mbaaxam la.
Waaw, alhamdulilah.
Lépp mbaaxam la, ndax li tax mu di mbaaxam, li mu ne saan wa demee moo dellu si. Ndax sa papa fi nekk, sama papa, sa papa jël lépp jébbal sama papa. Kon nag may noonu laay def. Loolu moo waral tànneef imaam bi ma tànn, boole ko waa dëkk bi ànd ci ak moom.
Dëgg la.
Ñu am ci kontaan trop.
Macha Allah.
Rafetlu ko, macha Allah.
Dëgg la. Macha Allah, imaam, ci kàddu yi, ci tënk rek. Tabaarakallahu, xam naa am na lu ñu waroon a jiital sax, waaye suñ ko mujjee itam Du yàq ci mbir mi. Kon suñ doon comme li ñuy wax rek, almadaris qablal masajid. Kon suñ doon wax njàngam imam, kon imam fan la jaar ba xam daara yum jaar, am na daara yum jot a jaar wala ci école yi la jaar ak njàngam, macha Allah, ba Yàlla may ko li mu ko may.
Tabarakallah.
Tabarakallahu.
Loolu sant nañ ci Yàlla bu baax. Ndax wolof dañuy wax ni nit ku ne day xam boppam. Ndax man ci école arabe laa jëkk a jaar. Bi ma ci jaaree at année bi ma defee certificat de arabe laa fi bàyyi dem Dakar.
Yow yaa ngi fàttaliku année bi nga nekkee ci école?
Année bi ma bàyyi.
Année bi nga dalee daara rek.
Année bi ma Année bi ma dalee daara, 1980.
Année bi nga dalee jàng. 1980, waaw.
1980. Ñu ngi woon ci benn ustaas bu ñuy wax ustaas Thiam.
Oustaz Thiam.
81, 81.
81.
81. 81. Ustaas Thiam. Moo njëkk a dalal Baye Seynou.
Loolu fan lool?
Gàndal.
Gàndal.
Waaw.
Dëgg la.
Yàlla dogal bi ma ci nekkee ba 1991 laa fi bàyyi ko dem Dakar. Ma demee Dakar, ñu ngi may tegal ci sama loxo sama benn nijaay bi ñuy wax Serigne Touré. Bi ma ne cëpp ci moom, sama xel bàyyi naa école bi, waaye teewul sama xel mi ngi ci jàng.
Dëgg la.
Ma toog moom benn ginnaaw tàkkusaan, ma ne ko sama nijaay, mu ne la bay, mu ne ma Mbàkke, mu ne ma, ma ne ko man dafa am loo xam si ni dafa nekk sama xel te damaa marqué, ndax dama jàng ba jot am def certificat arabe, waaye ñëw naa Dakar, waaye dama bëgg na mottali sama àll. Mu ree ne ma loolu de incha Allah boo ko bëggee, bu dee sa yitte, di nga ko doyal. Ma ne ko, mu ne ma am na fi benn kàngam bu fi nekk bu yore daara ju mag, kon yox Sëriñ Jóobu Géey, dinaa la boole ak moom. Ñu ànd fa ci bis bi, maa ngi moom. Ñu dem. Bi ñu demee, ñu ngi ko fekk mu toog, moom Sëriñ Ba mi xam na ko, ñoo bokk dëkk quartier ci Malika. Waaw. Bi ma ñëwee, sama nijaay présenté ma ko. Mu ne ko yow, mu ne ko, mu ne ma yow, ma ne ko labee. Mu ne ma fan nga dëkk? Ma ne ko maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Laala. Mu ne ma Laala ñing te guy gu mag. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow di fu baax nga bokk. Ma ne ko, mu ne ma kan mooy sa papa? Ma ne ko Baye Bassirou Ñing. Mu ne Baye Bassirou Ñing bu mu xàddam? Ma ne ko waaw. Mu ne ma doon jàng Ablaye Mbengue di ko jàng. Ma ne ko waaw, yow di góor gi xam nga ko. Mu daal di rek ne ma 1971 laa fi jëkk a ñëw noo fa ànd ak benn magu taalibe bi, benn sëriñu daara bi ñuy wax Ibrahima Diouf, dëkk bi ñuy wax Njaan Diouf. Moom mu fi indi ma gëj si noor fi dafa jàng. Léegi sama nijaay présenté ma ko. Mu ne man nag moom nag yitteem nee na jàng la bëgg. Ma ne ko waaw. Sama nijaay présenté ma bari, ma daal jël kàddu. Ma ne ko di sëriñ bi de, li sama nijaay mooy sama yitte. Jàng mi, incha Allah, ma sañan dinaa am lu ma ci xam, ndax jàng moom mënees koo jeexal, waaye ma sañan dinaa am lu ma ci jàng maa yow. Mu ne ma li nga bëgg de am na fi, te loolu la ñuy sàkku, loolu la ñuy sàkku tam ku ko wax.
Dëgg la.
Waaye nag dinaa la dénk leen, danañuy sori fa nga bokk. Ma ne ko, mu ne ma ku fa bokk war ngaa xam, war ngaa xàmmee.
Dëgg la.
War ngaa xam fi'il, war ngaa xam faa'il.
Faa'il, macha Allah.
Ma ne ko est-ce que mu ne ma ndax li tax dama faa ñëw ba tàyyi fekk sa ñaari baay di fa toog, ñu di leen jàngal.
Di ay borom xam-xam.
Waaw. Yow nag kilifa nga, doomi kilifa nga, te kilifa nga war a doon.
Dëgg la.
Looy def lu dul jàng wàcc nga ko. Mu ne ma leen naa la ko wax tey ci gàttal nga am ci njàng. Ma ne ko bismillah. Mu ne ma gis nga tey bu la Yàlla joxoon ay milliards, nga téye milliards def ko banque. Ma ne ko, mu ne ma million mu dina am boo xam si di nga fa toog bisub keroog, ñu laaj la benn masala, masala boobee ñu laaj la ko nga gëj ca masala ba wala xamoo ko. Keroog bisab keroog yàllante di nga ni tey Yàlla yàllante woon na tey sama milliards yi nekk banque, nga jël ma milliards yi joxal ma ko nit ñi, masala bi ñu ma laaj ñu yor ma ko ci sama xel mi ma tontu masala bi. Loolu moom ma koy gënal. Mu ne ma loolu nag dinaa la ko wax nga bàyyi ko xel.
Macha Allah.
Waxam boobee ba léegi dama ba léegi saa mu xëy dama ko teg sama kanam.
Kooku sëñ bi, kooku amoon na gis-gis bu sori. Te itam li mu wax daa mel ni moo ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xam nga loolu soo toppatoon ndigal, toppoo woon jaar-jaaram.
Wallaay. Wallaay.
Kon ne yaakaar naa sëñ bi wóolu gi mu la wóolu ba teg la fi.
Wallaay ndeysaan.
Su xamoon ne loolu xamul ci yow du ko indi. Kon tabaarkalla yow it macha Allah bi nga teggee ndigal.
Mu amul desin nag. Mu ne ma bi ko ñetteel mooy leen laa lay dénk. Ma ne ko waaw. Mu ne ma bul ni damay ñëw góor gi day nelaw.
Maanaam ci njàng mi.
Ci njàng mi.
Maanaam yow soo waree ñëw darsu daal.
Waree ñëw di ñëw.
Moom soo fekkee muy nelaw itam.
Mu ne ma bul ni day nelaw. Bul ni daa sonn. Bul ni naaj bi dafa tàng. Bul ni day taw.
Ah, bu dee oustaz boobu moom sëriñ daara.
Li may wax kii xam na ko, sëñ Pape mi xam na ko.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Maa ko boole sëñ Pape mii. Ndax maa ko yóbbu ci këram ne ko kii xam-xam la, borom xam-xam la. Ci xam-xam a ko ñor. Ci yow itam doomi daara nga. Muy doomi daara.
Jàppalante leen ci xam-xam.
Ñoo laa nga kër.
Dëgg la.
Du fa jóg moom lii nga xam ne.
Macha Allah.
Nii ma sababu. Maanaam moom ginnaaw Yàlla. Li ma mottali ko moom ko mottali.
Moo la ko mottali.
Sëriñ Jóob bii.
Tabaarakallaahu, Cheikh Imam, daanaka li ñuy wax dañuy tënk rek. Li ñuy wax li duuf ci nag wi xajandoowul ci cin wi. Waaw, bu ko defee nag ñi ngi rafetlu kàddu yi. Daanaka ci tënk wax nga fi nga jaar ak ci daara jeeg, gannaaw si bi nga jógee ci daara ji, voyage yi nga def, continuer di dundal diine ji, yàgg xalifa bi, sëñ bi, tabaarakallaahu, ci Guinée ak yeneen réew yi ngeen nekkoon ak daayira yeeg yu ni mel, lépp mooy wane ne yéen a ngi tukki, waaye fàttewu leen seen cosaan, fàttewu leen seen ginnaaw, fàttewu leen li leen ngemb te mooy Alquran ak sunna ak njàngale mag ñi. Kon tabaarakallaahu, ci kàddu yi mën naa am danañ jël des yow ci yow, incha Allahu. Kon léegi dañuy ñëw rek ci sëñ bi Cheikh Bachir Gningue. Ñi fàttali leen mbokk yi, ñu ngi fi toog ak ci jotaay bi sëñ Pape Gningue mi nga xam ne rakkale ci sëñ bi, tabaarakallaahu, ak Cheikh Ndiaye, moom it di mbokk ci kër gi, di bokk ci kër gi. Imam Gora Thiaw gis nañ ko fi, suñ papa Abdoulaye Gningue moom it mi ngi fi. Tabaarakallaahu, sëñ Babacar.
Imam Gora moom maanaam mooy borom kër gi.
Ah.
Mooy borom kër gi de.
Ah, imam Gora.
Waaw, bu nekkee tout tànk la fi ñëw ba fi la yaroo ba ñun ñëpp mënu jàng.
Tabaarakallaahu, dégg ngeen ko, sëñ bi nee na imam Gora mi mooy borom kër gi. Tabaarakallaahu, kon ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dëgëral taxawaay yi, maye fan wu gudd ak wér ak wér le. Cheikh Babacar ñi nga ko moom it aussi. Waaw, sëñ Pape, loo si bëgg a wax?
Wallaay, macha Allah. Oustaz, jërëjëf. Xam naa balaa sëñ Bachir jël kàddu rek, ma résumé lu gàtt. Ndax jotaay bi dafa am solo. Am solo boo xam ne nii itam, yéen it li leen yëkkati du lu ndaw.
Dëgg la.
Muy li nga xamee ne nii moo sos lii. Te lépp di diine, lépp di lislaam. Fa tabaarakallah, ngeen ñëw ci dëkk boo xam ne nii, macha Allah, dëkku islaam la, dëkku diine la. Li gën a am solo itam ñun mooy dëkk bi ni mu sosoo ak li ko sos. Ba lii am. Fa tabaarakallah. Muy suñu maam Ablaye Gningue, radiyallahu anhu, mi nga xamee ni moo ñu meññ. Fonde lii. Fa tabaarakallah. Ndax it nag ku ne xam ne dëkk bi, macha Allah, lii baaxul woon lii. Dëkk ceddo la woon. Macha Allah, suñu maam yi ko sosoon. Daanaka booba diine tumuranke ne fi. Waaye moom nag bi mu ñëwee, gis loolu tumuranke, mu dem jéggaani ko ba indi ñu ko.
Jéggaani diine indi ko ci kër dëkk bi.
Tabaarakallah, Suñu maam Abdoulaye Gningue.
fekk ay ceddo fi newoon. Abdoulaye Gningue.
Fa tabaarakallah. Macha Allah. Kooku nag wax dëgg Yàlla dafa jar. Toujours saa bu ñu toogee jotaay yu mel nii, ñu waxtaane ko, wax moom mooy kan. Fa tabaarakallah. Ndax kat, macha Allah, lii nit ñi di wax rek, te arab yi di ko wax. Nit ki bu faatoo itam, jëfam du réer. Fa tabaarakallah, moo tax jëf ju baax rek moom solo. Fa tabaarakallah, loolu nag xëy na mooy li nga xam ne nii yéen moom ngeen war a xam, moom ngeen war a yóbbu. Te loolu it pour ma détailler ko, résumé ko, danaa ci tuuti loolu. Waaye ñoom ñi toog, fa tabaarakallah, ma fàttali leen rek bala muy sori, ñu waxtaane loolu.
Baax na, dinañ
Fa tabaarakallah. Daana lii dafa nekk, war a nekk loo xam ne lu gàtt la war a doon. Waaye lu gàtt lu am solo.
Dëgg la.
Ëmb lu bari itam.
Dëgg la.
Fa tabaarakallah.
Incha Allah, macha Allah.
Ñu xamal ñu. Ndax kii mooy li ko Serigne Bassir waxee. Imaam Gora mii. Fa tabaarakallah. Ñoom Serigne Bassir ñoom ñëpp. Mouhamadul Mansour mii gaañu barki démb. Mboolem ñi nga xamee ni nii ñooy suñuy mag ci dëkk bi. Kii moo leen dalal baax.
Kii moo fi nekkan Jibi. Daara ji.
Waaw, moom moo ko sos.
Imaam Gora Thiaw bii moom moo ko sos.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ci loxoom la ñu juddoo. Te it nag dañuy wax ne ahlu Makka adra bi shi'abi. Fa tabarakallah. Ñi dëkkee Makka ñoo gën a xam tur ya, xur ya.
Tur ya.
Fa tabarakallah. Kon daal su ma bëggee wax, man su ma bëggee laaj, am na laaj yoo xam ne ba mu ci bëggee laaj ci dëkk bi damay gàtt. Waaye suñu joxee suñu kàddu lépp, imaam Gora mi ak ku mel ni Sëñ Bachir Diop Male, dana nu résumé lépp.
Dëgg la.
Parce que ñoo fekkee démb.
Macha Allah.
Nekk fa ak ñun, nekk feeñ ba ñu judd ci seeni loxo. Fa tabarakallah. Ñun nag, nit ki mënta mag lu, mënta xam lu magi atam.
Dëgg la.
Li ñu fekkee rek la ñu mën a nettali.
Ngeen mën a nettali.
Fa tabarakallah, ni ko imaam waxee ci waxam bi, macha Allah, muy wax ju rafet ju dal, waaye la nga xamee ni moom la fekkee rek, loolu la mën a nettali.
Loolu la mën a nettali.
Waaye ñii nga xamee ni nii ak ñu mën di demee, ñoom ñoo fekkee démb. Fa tabarakallah, te dara réeru leen ci. Boo leen dékkee micro rek, xëy na wax ji damaa xamul woon nu ñu demee woon.
Waaw.
Mais kon dinaa la organiser noo xam ne nii.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Dina gàtt te dina am solo.
Dëgg la.
Di ngeen mën a am lu ngeen yóbbu.
Dëgg la.
Fa tabarakallah.
Macha Allah, sëñ Pape, ci maanaam defar li nga xam ne moom ci lañ nekk.
jërëjëf, macha
Nga xam ne dafa bëgg mu gën a baax rek.
Fa tabarakallah.
Moo tax mu indi loolu ak ni mu ubbee. Nga xam ne li ñuy wax rek, li ñuy mujjee loolu la ñu waroon a njëkkee.
Très bien.
Ci gàttal.
Wallaay, wallaay.
Ndax dañoo fottu sax, waaye comme dañoo ñëw ci dëkk bi di dëkku daara, dëkku alxuraan. Am na ndongo lu fi ñëw léegi war a ubbee ñin ci alxuraan. Incha Allah dañ koy jox rek sëñ bi nga dugal Cheikh Ibrahima Ndiaye, nekk ci daara ji, tabaarakallaahu, di jàppalante ustaas yi. Ko defee mu ubbee ay ayat ci alxuraan, ñi xam ne kat daara ji moom it bokk na ci, maanaam dëkk bi bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi dundee diine waaye di dundal diine, tabaarakallaahu. Kon Cheikh Ibrahima, su waa ji pare rek, bismillah ci kii bi, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم، وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, sadaqallahu al-azim. Cheikh Ibrahima Ndiaye, jazakallahu xayran. Yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla barkeel, wàcce barkeel alquran ci yow, wàcce ko ci mboolem jullit, wàcce ko ci waa dëkk bi, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabaarakallahu, dañuy jox suñu wajur imam Gora Thiaw. Moom tabaarakallahu nga xam ne moom moo fekkee démb wala fekkee na démb ci lu bari. Nga xam ne tabaarakallahu Danañu mën a nettalil cosaanu dëkk bi, nga xam ne ni ñu fàttali ne ñu ngi fii ci Laala, tabaarakallaahu, fas yéene jël conférence bu mag bi nga xam ne ni moom moo fi nekk ci daara ji. Moo tax ñu ubbee leen ay ayat yooyu Cheikh Ibrahima Ndiaye doon ko ubbee. Kon tabaarakallaahu, suñu wayjur imam Gora Thiaw, suñ bëggoon a xam kan mooy imam Gora Thiaw, jóge ci loolu ñëw ci tabaarakallaahu dëkk bi, cosaanu dëkk bi. Comme yow yaa nekkoon ci daara ji, yow yaakaar naa lii nit ñi war a wax yëpp mën nga ko wax. Kon tabaarakallaahu, yal na Yàlla guddal fan wi. Incha Allah, Cheikh Ibrahima, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Gora.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare itam, di rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax. Nga xam ne seen jotaay bi dafa mel ni daal cosaan la lu dellu si dëkk bi wala cosaan lu dellu si kër gi la. Ndax borom kër gi muy maam yi nii, ñun fi leen ko fekkan ci kër gi mu magee lool. Waaye boo mel ci daara ji dina am na bi di jàngale. Ku bëggan jàng la nag, ku bëggan jàng la. Li mu doon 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 mag. Ndax daana nettali ne moom Alaaji Ablaye Ñing, bi muy jóg di sàkku xam-xam pour mu xam dara, nee na fekk na mu làq mu takk soxna ba pare. Kon bëggan njàng ak bëggan xam-xam moo ko dugal ci daara. Yàlla dimbali ko, dimbali ko ci nag, defal ko ca barke, defal ko ci xam-xam. Kon bu fi bàyyi ko at yu bare bari, njabootam dem ba taxawal daara ju toll nii. Kon ñoom ñoo jëloo si cosaan bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Muy cosaan loo xam ne xam naa ne góor gi dina ci bég. Mbokk yi dañ ci bég. Waa dëkk bi yëpp bég nañ ci. Te nun damay seet, bu may seene nun noo ci gën a bég. Ndax nun yéene woon nañu fii lu mel ni yàgg nañ ko fi yéene. Te sunu kàttan mayuñu ko, sunu xam-xam mayuñu ko. Ñu demee nag ba seen xel andiwaat lii, ñu taxawal fi lu mel nii. Kon nun dañ leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla nañu sut góor ga fan. Yàlla nañ ko barke. Mel ni noonu, 1955 ci leenu wayjur kii dalal alxuraan. Teqli ko woonu, teqli ko woonu ba fi la nu takke soxna, fi la suñ taaw juddoo. Kon yàgg nañu fi. Waaye yàgg-yàgg li muy yàgg-yàgg, ci la nu fi taxawee, rafet rafet ak bëgg xam-xam gi nu fekk ak yiw gi nu fekk. Li nu fi yàgg-yàgg moom la nu fi, moom la jeexaluñu ko, fi lañu ko bàyyi dem. Ba tey ji la gën a yiw. Ndax li gën a yiw gi mooy bi ñu demee ba dellu seen cosaanu maam, taxawal daara ju mel nii. Wax dëgg si Yàlla, cosaan bi mën nañ ne lépp dekki na.
Dëgg la.
Te li dekki booy seet moo gën a rafet sax la fi nekkan. Kon kontaan nañ ci, bég nañ ci. Waaw, yéen itam wax dëgg si Yàlla, li ngeen taxawal, dafa mel ni nun ngeen ko taxawal. Ndax lii su demee ci rajo yi ak télévision yi ak journaux yi, dinañ ci am mbégte bu baax. Waaye ñu nu ëpp sax, ñu nu gën a yaatu, dañ ci gën a am mbégte. Ndax kër gi da di këru daara. Ñi fi jublu bari na. Ñi fi seen bëgg-bëgg bari na. Ñi fi seen lépp nekk bari na. Kon bu ñu taxawalee ni ñu seetaan ko, dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Kon yéen itam ñu ngi leen di delloo njukkal. Sëñ Ibrahima mi doon jàngal alxuraan, ñu ngi koy delloo njukkal. Di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla def barke ci moom.
Amiin.
Yal na Yàlla doole barke ci kër gi. Seen liggéey bi yal na Yàlla barkeel ko. Yaatal ngeen kër gi, yaatal ngeen dëkk bi, yaatal ngeen daara ji. Ndax li dem jamono moo ko indi, waaye fooguñu ko woon sax. Kon bu nu Yàlla indee ba nu yaatoo nii, ñu gise ko nii.
Waaw.
Kooku yaatu na lool, barakallahu.
Waaw, loolu dañuy jàpp ne sëñ imaam, dañuy jàpp ne seen barke rek la.
Waaw, barke la.
Waaw, maanaam barke comme yaa sosoon daara ji.
Barke la.
Waaw, dafa mel ni daara ji yow sos gi nga ko sos, barke bi moo fi des. Moo tax mu continuer bëri far. Kon tabaarakallaa, yal na Yàlla gën a barkeel.
Amiin, amiin.
Uffaas yi fii génne, yal na Yàlla yokk leen.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah, macha Allah.
Xam naa dañu fee ne góor gi jàngal nu rek, mu yeewu tuuti rek. Wóolu gum nu wóolu ak bëgg nu mu bëgg. Ñu fab xale yi, jégle naa ay doom, mu fab xale yi dëkk bi yëpp. Boole ma ak ñoom, bu nooree ma dem di jàngale alxuraan. Ba muy bëgg a taw ma ñëw. Ñu def ko ay yoon yoon, xale yi yëpp booba nooy ànd.
Waaw.
Dem nañ fi Khombole ay yoon. Dem nañ fi Dakar.
Ah, maanaam da ngay ànd ak xale yi dem.
Waaw, ñu dem Waaw.
nooraani. Waaw, su ba ngeen di jàngale foofa.
Waaw, foofu la ñuy jàng ba muy bëgg a taw mu ñëw.
Waaw, ngeen ñëw.
Waaw, nekk nañ fi Khombole ay 3 at.
Tabaarakallah.
Dem nañ fi Dakar. Dem nañ fi Mboro. Yëpp rek maa xale yi. Ñu wóolu ma nag, dëkk wóolu ma wóolu boo xam ne.
Waaw.
Tànk maa ngi xale yi rek. Amuñ ci benn xalaat.
Dëgg la.
Lu xalaat bu rafet. Ci seen ak mbaax nag ak seen ak bëgg doomu aadama. Waaw, ñu bàyyi ma xale yi nag. Lu ma ci def rek doy na leen. Fu ma awee amuñ ci xalaat. Ne fu ñu ne rek jàmm nga fa. Loolu itam maa ngi koy sant waa dëkk bi.
Kon su ma fi dellu si bi jataay, xam naa Yàlla mooy def lu mu boole, lu mu la boole nga bokk ci. Waaye mën naa cee bañ a bokk ndax fa ma dëkk sori na.
Déet, yow ka mën nga cee
Yëg ma ko woon nii itam. Waaye mu ñëwee fekk fi lii, daa xam ne Yàlla ci boppam moo ma ci boole.
Dëgg la.
Mu ci sant Yàlla bu baax nag. Ci sant Yàlla bu baax, di leen sant.
Macha Allah.
Yal na Yàlla defal leen barke.
Amiin, amiin.
Barkalla.
Amiin, macha Allah. Suñu waajur Imam Gora Thiaw mi nga xam ne ni ngeen ko déggee rek, sëñ Pape présenté ko woon. Tabaarakallahu, moom moo bokk na ci ñi sos daara ji. Tabaarakallahu, mën nañu wax moo ko sos. Su ngeen déggee kàddu yi mu wax rek, ngeen xam ne moom it nitu alxuraan la, waaye ku bëgg alxuraan la, rawatina nit ñi xam. Bu fekkoon am na ñeneen ñu mu doon nooraan day noor day jot rek, ñi bàyyi fa taalibe wala ñi bàyyi fa xale ya dem uti ñoom la ñuy uti. Bu ko defee, waaye moom bëgg xale yi xam, waaye bëgg tamit xam-xam gën a yaatu, moo tax muy ànd ak xale yi di nooraan ak ñoom, di jàngalante, di leen di jàngal pour ñu yokk ci xam ko. Comme tabarakallahu, Cheikh Imam, yal na Yàlla fay li yiw, di wax ne barke bi nga fi baxoon ba léegi daal mi ngi fi, moom nga fi fekkaat. Kon yal na Yàlla yokk. Di wax ne xam naa suñu maam yooyu tëdd, yaakaar naa dinañ tàlli fañ ne. Waaw, dinañ tàlli fañ ne, suñu maam yooyu nga xam ne ñoo sos dëkk bi. Liñ fi bàyyi daal, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ku fi ku bàyyi, maanaam ku faatu léppam day dog ba mu des ñett. Ñett yooyu mu limoon ci, bokk na ci mu bàyyi fi doom ju baax ju koy ñaanal. Kon nag tabaarakallaahu, yaakaar naa lii firnde la ci. Ci gàttal rek, comme temps bi mi ngi dem te dañoo war a jàll.
Sëñ Bachir.
Sëñ Basir Thiaw.
Diop.
Sëñ Basir Diop, waaw, sëñ Basir Diop, yow it Yàlla dafa def nga bokk ci mag ñi nga xam ne fekkee ne démb. Tabaarakallaahu, soo ñi mënoon a wax suñ maam yooyu noonu nga xam ne ñi ngi gis ne ñu ngi leen denc fee ci kanam dëkk ba, tabaarakallaahu, loo fàttaliku ci ñoom ak dëkk bi noo ko gisee léegi, ba xam ñoom liñ fi baxoon ba léegi mi ngi fi wala am na du ci wàññeeku wala dafa yokk. Bismillah, sëñ Basir, incha Allah, asalaamaaleykum.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu àq, di leen balu àq. Ah, li Imaam Gora wax na dëgg. Maam Ablaye moom diine rek a ko ñoroon. Ndax comme ni ko Pape mi waxee léegi, bi mu ñëw du bi mu nekkee ci dëkk bi, dëgg la, ay doomi baayam la fi nekkaloon, ñu bokkal ci ay wàllu baay. Mais teewul moom bu ñëwee fa dafa fab tànkam teg ko ci sunna, dem sàkku ji xam-xam, comme ni ñu ko waxee. Bi mu sàkkoo xam-xam it, lam ca xam, Yàlla daf koo barkeel, tubaarkalla. Mu nekk fi bëggul loolu nag rek, di jàmbaar lool nag, lool lool lool, ndax am na ci yoo xam ne yi xëy na des ci àgg ak détail, mais doon jàmbaar lool nag. Yàlla def it ñi mu fi waajur ñi nga xam ne moo leen njaboote, mu teg leen ci siraatal mustaqim. Ndax taalu jàngu bi daanaka noonu dañoo fàlli ko rek fekk ko fi, mu nekk ci diggante ñaari kër yi, def taal bu mag doon comme sën. Ñu di fa taal jàngu, di fa jàng. Ñu bari jaar nañ fa, ñoo xam ne ñoonu mag sax, ndax sama grand man jaar na ci Baye Cheikh ñi ngi moo ko yoroon, muy ngañ. Te defe naa mi ngi ci 80 50 fi mu ne.
Macha Allah.
Waaw, ñoo ñëpp fi lañ jaar ba imaam góor mi ñu indi ko fi, mu nekk fi.
Kon daara jàkk.
Ci yàgg na lool, lu yàgg na, yàgg na loolu sax. Da ko dama la ko tënkal foofu, mais romb na loolu, ndax sunu maama ko sosoon. Ah, macha Allah, liñ la wax na ne ku yokkut yaa wàññi. Ba siis jasaakallahu xayran.
Macha Allah.
Da ngaa yokk bu baax, te li nga yokk sax damay wax ne xëy na fondation mënee su ko gën a dëgër, waaye kon damay wax ne moo gën a dëgër. Kon yal na Yàlla barkeel, ndax kii lim dugal ci seen dënn yéen barkeel na, te barkeel rek am solo.
Barke na, barke.
Waaw, barkeel na. Kon liñ ci mën a xam yëpp daal, xëy na am na loolu mënu ko détaillé lépp lépp noonu, waaye daal macha Allah, Basir daal noo ngi ñaan Yàlla fan yi yal na gën a gudd. Ah, xam-xam bi yal na yokk. Di sant itam imaam Jibi, Oustaz Jibi, ndax jàmbaar la ak ñi mu ko àndal nag ñëpp. Ndax wax dëgg Yàlla, waxuma dongo yi nga xam ne moom la yor ci daara ji di leen jàngal, mais nun ñi nga xam ne bi nekkuñu ci biir daara ji, mi ngi nuy jàngal. Ndax lim nuy jàngal dalay yar. Wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, yar na nu bu baax a baax. Ku nu ngoo yaru, ku ne yar na la. Kon nag yal na Yàlla guddal seen fan. Yéen ñi fi ñëw itam, yal na Yàlla guddal seen fan, ngeen ñëw fi ay ati at te daara ji gën a yokku bañ àggoo foo xam ne fooguñu ko woon ci barke Seydina Muhammad. Jazakallahu xayran.
Ok, macha Allah, ba seen wajur Bachir Diop, tabaarakallaahu, ci kàddu yi tënk nga loo xam ne ku ko doon tënk fii nga yenn. Kon tabaarakallah, yow it yal na Yàlla fay li yiw. Maanaam indil nga ñu loo xam ne daanaka lu démbale ci mag ñi. Wax nga ci Cheikh Bachir mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg, tabaarakallaahu, mu wutu fi ña mag ñi, maanaam dafa yokku.
Li nga wax rek mooy neen nga de fekkee fondement amul lu ko war a mën a gën a dëgër. Waaye fekkoon amoon lu ko mën a dëgër, mën ngaa wax ni ñoom moom li ñu fi maanaam yokku moo gën a dëgër li fi mag ñi maanaam defoon. Waaye li ñuy wax rek, barke mag ñi la ñuy wéyee ba léegi. Ñu gis fi suñ yaay soxna Mbène Diop, tabaarakallaahu, moom it mi ngi fi, di jigéen nekk ci dëkk bi. Incha Allah moom dañ koy wax rek, jox rek mu wax ci daara jeeg taalibe yeeg, maanaam jigéen ñi dëkk bi. Tabaarakallaahu, moom it ndax mu ngi fi wuutu jigéen ñi. Incha Allah suñu yaay soxna Mbène Diop, suñ la bëggoon a laaj yow loo xam ci dëkk bi ak jigéen ñeeg diggante ñoom ak daara jeeg ak sëñ bi, tabaarakallaahu, loo ñu ci fàttali incha Allah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Xam naa ñun nag suñuy wax dina jafe ndax jàngunu alxuraan.
Dëgg la.
Waaye daal dëkk bi daal, tubaarkàlla macha Allah, la dale ca sunu maam Ablaye Ñing ba ci Baye Abdou Diop mi di jarbaatam, di taawam, ba ci Baye Basiru mi taaw deretam, ba sunu sëriñ sunu baay di Seex ñi ngi topp ci. Macha Allah, jàmm fi am. Tubaarkàlla, lépp a fi dox nag. Ndax ñun fàttaliku nu lu bari nag ci sunu maam Ablaye Ñing. Xëy na jitaay bi ñu fi toog, bu dul sëñ Bas mii, ku ko fi fàttaliku ku dul Góora Jaw amu fi. Ci fii nu toog, bu dul Góora Jaw ak Bas ñi, ku ko fi fàttaliku amu fi. Ñëpp maam Ablaye jiitu nu nga soog a ñëw àddina. Kon tubaarkàlla macha Allah, bàyyi ni ko sëñ Bas waxee, Basiru Jóob, taalu jàngu bi mu ngi nekkan diggante kër Baye Bas gi fi mu ne, bayal bi fi nekkan, fi la Baye Cheikh defan taalu jàngoom. Bu ñu jëlaa bu ñuy wal maag Ramatulaay, bu commencé daara ji rek, Rama fa gën a ma jóge bu sóobu sunu wal. Kon Góora Caw mi mën naa te loolu, Góora Caw ne fi di jàngale. Ci loolu la ñuy dund. Luñ ci foro ko si néew nag, mënunoo tiim àllu bëri, waaye am na ci bari yu ñu for ci Góora Caw mii lañ koy fore. Ba ci werd wi ñu jël ci Baye Cheikh ba mu ne la ko sëñ Bass yeesanu it, ci Góora Caw mii lañu fore, buy wax nuy teewlu du ko jël. Mais nag mënunoo liir moom, waaye bari na lu ci mën a jël. Jigéen ñi dëkk bi, macha Allah, lu leen war ñu ngi koy doxal ca lañu man. Waaye nag ndey daara moom, tubaarkàlla, bis ni ki tey, man de kenn tànnu ma, mais tànn naa saa bopp samp ko ci daara ji. Tant que sama fan a ngi gudd, may doxal lu war ci daara ji, naa ci doxal sama kemt kàttan. Ci lu ñuy lijjanti di andi, ci lu ñuy def ci ñaq, ci lu ñuy def ci doole, ci lu ñuy def ci xam-xam, ci li ma mën ci sama kàddu dinaa ko ci doxal. Waaye ñun daal mënunoo fay maam ya, muy maam Ablaye ak i doomam ak sunu baay ak Serigne Bassirou mii ko fi wuutu. Mais ginnaaw loolu, Góora Caw dañ koo sant gërëm ko, ndax ku fi am xam-xam ci dëkk bi ci tout tànk yi, daanaka boo jawr ci loxoom it moo la mottali la nga doon. Kon tubaarkàlla macha Allah, Caw, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na la teeru ndoxum sam-sam. Bu loolu wee, nu sant sunu ustaas, ndax man kat daara ja yaakaar naa du ma fa jóg. Léeg-léeg ma ne fa dër taxawaalu taxawaalu, mais xool ma fa indi rek ak siiwul. Boo dikkee taxawaalu xool ngañ na ma looy wut, ma ne ko ah, dama doon doxantu rek xoolaale gone yi ba xam ci lu ñu ne. Bu toogan fii dina xam li may wax. Kon loolu ak yëg la ci nit, ndax booy jàngaloo sa doom, war nga léeg-léeg nga doxantu fa ba xam moom am na yar wala ma nga jàng. Te man leer na ma ne yar nañu samay doom, ndax man samay sët nga fa, kon xam naa ne yaru nañu. Ndax lamu ca man, man mënuma ko, keneen mënu ko ci, te dëkk bépp. Suñu toogoon fii ne la tey taril nu kaamil, macha Allah, bu ñuy wasif fii damay toog ba yàgg samay rongoñ day wër sama dën, ngir lañ koy gone yi taree fa jàng ak a jël li xatmu bi ngeen di def bu ngeen paree ba daane. Kon tubaarkàlla macha Allah, yal na Yàlla fay maam Ablaye ñi ngi nga xam ne moo sosoon fii, sol fay bàyyi nga xam ne ñoo ci toppan, fay jigéen ñi dëkk bi, jàmbaar lañu macha Allah. Ñu dund ko 100 at, dund nag ba sëñ beeg magam ñu téer leen ndoxum sam-sam ak mbooleem jullit nag, tubaarkàlla macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu yaay soxna Mbène Diop, tabaarakallaahu, ci kàddu yu am solo yi nga xam ne andi nga ko, tabaarakallaahu. Xam naa temps bi nag mi ngi dem, dañoo bëgg a dem ci tànn ba ndax kii mi ngi kii, daanaka li ci amoon solo ñu ngi ci kii. Sëñ kii danañ ci ñëw, moom dañ koy jox ginnaaw kàddu sëñ bi. Dañuy dugal sëñ Bachir mi nga xam ne moom lañ fekk si fii, tabaarakallaahu, di xalifa bi, tabaarakallaahu, ci dëkk bi ñuy wax Laala. Bu ko defee moom ñu wax kan mooy sëñ Bachir, wax ñi mooy kan ci juddum, ci jaar-jaaram, ba ñu ne maanaam ni mu màggee ci dëkk bi, tabaarakallaahu, ba Yàlla jox ko li mu ko jox, ak dundinu dëkk bi ci ginnaawam ak ci kanamam, incha allahu. Ci gàttal rek, Cheikh Bachir, ñu ngi lay dalal di la nuyu. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen baal àq. Di jëlee ci nuyoo bi suñu sëriñ bi, sëriñ Gora. Waaw, di ko ziare, di ko jox gëddam. Nuyu nag mboolem ñu fi teew ñëpp nag.
Sëñ Mamour, am nañ kontaan bu baax tey. Xam naa li ñu leen di duuf ci nawet lépp xëy na ci li loolu mooy dëgg. Waaye mboolem ñu fi toog tey jii, kenn ku ci nekk li nga ngànk sa dënn tey war koo yónni. Te yaakaar naa ne xëyul ci benn émission. Sëñ Mbaye ngi nii toog. Moom tam di suñu jarbaat, di suñu doom. Fa tabarakallah sama xàll xëy na am cofeel lool ci daara ji. Te mën na ci wax lu bare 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 bare. Sëñ Ablaye mii moom itam, ko sàlle ko noonu di suñu doom. Ma naa tey bokk na ci ki gën a dundal daara ji moom. Ku gën a ŋànk ci la bokk moom. Li mu xam ne loolu tabaarkalla.
Dëgg la, xam nañ si.
Te ñoom ñëpp kenn ku ci ne bu doon ñaari kàddu sax war nga cee mën a sànni. Bu dee sëñ Cheikh mi sànni ko noonu. Waaye comme la nga ne heure bi dafa xat. Xanaa loolu la.
Dëgg la.
Daanaka man damay ñaan rek. Waaye kàddu yi fi jaar rafet na lool.
Macha Allah.
Bu dee pour man moom, ñii ñoom ñoo ma yar. Ndax ñoo ma juddu. Seen kanam laa juddoo, muy sëñ Gora mi, sëñ Basir, soxna Mbène mi. Man yaakaar naa 64 la. Ma juddoo 64. Naa ne ay 70 wala 69. Moom suñu Gora mi dara jàng. 72 yaakaar naa lañu jël. Loolu ñuy wax jublu penku, ñu dem pa Màkka. Fa tabaarakallaa, muy ànd ak nun nag fépp, xam nga ko waxee. Khombole, Caaro yi, Mbooro, fu ne yóbbu nañu fa. Waaw, rëccu nag damay wax chaque jour ne moom, yar bi sama papa def ci moom, boo ko nee jàkk rek, xool sama papa, da ngay xam ne, da ngay yëg ne maam Cheikh a ngi nii. Loolee sama papa def ci moom, tuuti nag la def ci noonu. Xam naa jéem na ba sonn sax, waaye xam naa noonu noo xaw a doy waar rek. Waaye fa tabaarakallaa sama xaala xëy na.
Macha Allah.
Lu ñu am tey ci yar, lu ñu am ko tey ci xam-xam, ginnaaw Yàlla moom mii la. Bu dee pas-pas ak bu dee lu mu doon, moom moo ko def ci ñun. Tabaarakallaa sama xaala xëy na. Bu dee wàllu liggéey la, lu mu doon rek, moom moo ko def ci ñun. Yàlla defee mu nekk fi ba war a dellu fa mu dëkk. Ndax bi mu nekkee tout tànk, ko papaam jëlal jox sama papa. Mu ñëw fii. Papaam ak sama papa ay doomu ndey lañu. Mu jox ko ko mu ñëw fii. Yaroo fii, sa papa jàngal ko, jox ko wérdi wi, joxal ko lépp, fa tabarakallah, waxal la, tarbiya ko rafet. Loolu mu def ko ci noonu. Bi mu demee ba war a dellu seen dëkk, ci man tam ci laa laxasaat dem Khombole. Kër Sëñ Mansour, ñuy wax Mor Thiaw, jàngal na ko moom mii. Tabaarakallaahu, foofa laa nekk, dafa nekk, dafa nekk ba yàgg. Ma xool xam ne njàng ma na war a demee, demewu ni. Moom mii moo waa dama tee ngaa ñëw Gàdd. Dafa ne Moussa bi fi nekk suñu Moussa Xalifa Kayre. Moo mot la sama jàng ak sama baab mi. Fa tabaarakallaahu, jàmbaar la, mën naa jàngale ndax tabaarakallaahu, fànn bu ne géeju na ci.
Dëgg la.
Ci laa soog a dem fa moom. Fa laa jàngee ba am fa certificat ak bëri yëpp, foofu Gàdd laa ko amee. Yaakaar naa école man la ci jëkk a génne ma jàngale ji. Waaw, parce que lu Gàdd boobu man la jëkk a génne ma jàngale. Ma demee ba kii itam sëñ Pam mi, bi xalifa demee ba war a jiite li mooy itam, sëñ Pam mi la jël. Bi ma demee rek la sëñ Pam ñëw boobu itam. Maanaam jël sama place. Moom itam fa tabaarakallaahu xaalixiina. Dem ba oustaz wóolu ko ba oustaz yi bàyyi école bi, moom mi la ko jox.
Dëgg la.
Dafay fa tabaarakallaahu.
Macha Allah.
Lu yooyu yëpp jaar na fi. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Su ko defee kon, ñu am kontaan bu baax a baax a baax a baax. Comme ni ñu ko waxee nag, muy oustaz Jibi mii. Li sabab ñëwam fi rek, lu mu gàtt gàtt, xëy na dinaa ci laal.
Dëgg la.
Ndax dama dem ba xëy na man dafa ma yéex am góor. Mais Pam mi, ay doom nekk fi, ak sama rakk bi nekk Italie. Seeni doom dem ba war a dal jàng. Te vraiment xam naa ne, xool naa ne ñi war ñoo jàng. Ma jël leen yóbbu Khombole, daara ji ma doon jàngi. Ndax kenn ku ne fa nga xam rek fa nga mën a yóbbu sa doom.
Dëgg la.
Dama demee itam ñu am fa 2 at. Ma andi leen fi ñu tabaski si. Mais bi ma leen nattoo, fa tabaaraka njàng ma demul noonu. Bu dikkee Yàlla xam ne nelawuma. Bi tabaski passé laa laxas dem, laa jóg dem Tiwaawan. Ma ne waxtaan ak sama sëriñ Maam Malick. Man daal daara laa bëgg a ubbi. Ma incha Allah soo ko defee dina baax. Ma daal di ñëw sàkket, waxtaan ak moom, am ko ma booleel, mu boole ma Jibi mii.
Dëgg la.
Ba sabab bu ñëw, Jibi ñëw fi, yaakaar naa ne le 2012 la.
2012.
Waaw, sur bi sëñ moom soo wàccee liggéey. Ñu ngi ko ñaanalee ca ba ci suba sa la ànd ak Jibi ñëw fii, fekk mu sàkketal ko daara ji ba pare nii.
Dëgg la.
Mooy commencé njàngam. Tabaarakallaahu. Moom itam mu jàmbaar loolu fa tabaarakallaa. Ba ki ma booleeg moom la ma waxan ci moom. Parce que bi ma ko waxee dama ne naa la boole xale boo xam ne bu dee wàllu alxuraan la fa tabaarakallaa, bu dee wàllu fiq la fa tabaarakallaa, bu dee wàllu naxwu la fa tabaarakallaa. Yooyu moo waxan rek, yooyu yëpp gis nañ ko ci moom fa tabaarakallaa. Kon noo ngi kontaan nañu bu baax. Di ko sant, di ko gërëm nag. Waaye bi mu ñëwee itam la ma ko waxaan ma nga ci, parce que ba mu mel ne bi ne salaamaaleykum, ma waxtaan ak moom, lu ko ci ko wax mooy, xam nga lu ma gën a ñor moom ma ne ko yar.
Waaw.
Yar ci xale yi.
Yar ba ma gën a ñor. Waaw. Soo ma la yaralee pare daal, lu ñu am ci xam-xam rek doy na. Waaye loolu yaakaar naa ne yëpp bale na yar bi, bale na alxuraan bi, tabaarakallaa, xam-xam bi itam mi ngi Mi ngi def tabaarakallaa, waxaat kem lay kàttan.
def ko ci xale yi.
Kon daal loolu sant nañ ko bu baax. Am nañ kontaan bu baax a baax a baax. Yow itam sëñ moom la lay sant. Di sant itam ñi nga àndal ni fa tabaarakallaa. Yal na Yàlla sàmm leen.
Amiin.
Yal na Yàlla aar leen, làq leen fa yàq yegul. Yàlla yokk wërsëg yi.
Amiin.
Ñi fi ne ñëpp daal ma ngi leen di nuyu, di leen ziare. Tabaarakallaa. Kontaan nañu bu baax a baax a baax daal, ci gàttal daal. Kàddu yooyu rek laa noonu moom daa ko ci sànni rek.
Macha Allah, Cheikh Bachir, ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di la ñaanal, yal na Yàlla téeñal la yéen bi te diisal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla guddal fan wi. Yow it, li nga wax rek, loolu mooy wane ne yokk nga, maanaam li fi mag ñi jëmbatoon, dangaa demoon gis ne dafa mel ni dafa commencé di giim, mu mel ne xal woo xam ne commencé naa fay, waaye nga taalaat ko. Tabaarakallah, mooy daara ji comme ni ko mbokk yëpp jiitale ci kàddu waxee. Kon yal na Yàlla gën a barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy jox rek suñu papa Cheikh Tidiane Ndiaye, tabaarakallah, mu résumé ci soo bëggoon a wax ci kàddu yu sëñ bi, Baye Cheikh, ak ci dëkk bi, loo ci teg yow it, incha Allah, ndax ci magi dëkk bi nga bokk. Bismillah.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di ñaan lii ñu commencé, Yàlla nañ ko commencé ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax fi ma dugal, moo fi dugalee dinaa fi sax, ndax moom fii duma fi jóg. Ndax sëñ Basiru mi maamam moo yóbboon sama maam fa sëñ Babacar Sy, ni ko boole ko ci sama géwél, ci sa géwél yi ëllëg.
Maamam moo yóbboon sa maam?
Waaw, maamam sëñ Abdoulaye Jëm.
Waaw.
Moo yóbbu sama maam Ñoxor Si Njaay Tiwaawan, ni ko booleel ma ko sa géwél yi ëllëg. Ndax su ma amee lu may woote, moom laa koy wax te gis naa cawar te gam ca am. Su ma amee lu may yëgle, moom laa koy wax mu yëgleel ma ko te gis naa cawar gam ca am. Te dafa taxoog man. Ma bëgg nag ëllëg nga booleel ma ko ci sa géwél yi ëllëg. Cheikh Al Khalifa ni ko insha Allahu. Ni sama maam na jige si, sama maam jige si. Mu yëkkati loxoom bu tedd ba teg ci ndaal boppal sama maam. Wax la mu wax, ñaanal sama maam. Fa tabarakallahu, loolu nag, ku ko sa maam defal, ku ko maamam defal sa maam.
Waaw.
Lu mbooloo mi bare bare, waa ngaa ràññee kookee.
Dëgg la.
Moom mi dama koy wax toujours. Man musuma ànd ak moom, musuma ànd man dong gis ku sant Si.
Dëgg la.
Saa yu ma gisee ku sant Si, bu ma gëstoo yem ci moom. Doo fi bàyyi dem Tiwaawan, doo fi bàyyi dem fenn. Ñooy sama Tiwaawan.
Macha Allah.
Te mooy dëgg ci man nag it. May sant Yàlla bu baax nag. Ndax naal bi nga xam ne moom la ma ñu naalal bàyyi ko fi, yàqu ci dara, moo bokkam ñi mu ko bokkal. Ndax Yàlla dogal na, fa tabarakallahu, ànd naa ki bokkam, di yëkkatandoo, di yëkkatandoo ñoom, di tegandoo ñoom. Kii ngay wax nag muy sëñ Gora Thiaw mii, man mii ngay wax. Man mii wax moo ma jëkk a jàngal, moo ma jëkk a bindal ci xel moo joxoon ma jàng.
Moo la dalal, moo la dalal.
Waaw.
Jàng daal.
Waaw, boo sama maam Ñoxor Si, mu ngi tuddoon Ñoxor Si, waaye keroog bañ ko yóbbu fa sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy da ko noo tudd muy Ñoxor Si. Mu ne ko Mamadou Ndiaye waay. Ba mag ñi àndan ca ndaje ba yëpp du maam Assane Ndiaye ak maam Jërën Sarr.
Waaw.
Mamadou Khalifa lañ koy wooye ba nu mu dem. Ndax baayam bi ko jur Ñoxor Si la ko tuddee, waaye sëñ Babacar Sy moo ko tuddee Mouhamadou Ndiaye.
Dëgg la. Macha Allah.
Góor googee dama daa jënd ay kaye, boo kaye 30 pages mi ngi jar 3 dërëm. Bu ko jëndee jox ma ko, ma dikk fii ñu jox, yendoo jàng ba ngoon jot ma ñibbi. Man kii yàggumaa xam ne du Baye Cheikh moo ko jur. Ni ko sëñ Baye waxee léegi. Ku xaman Baye Cheikh, boo toogee ak sëñ Gora Thiaw mii, Di nga gis sëñ Cheikh ci moom bu baax a baax a baax ci moom.
Waaw.
Wallaahi wal qur'aanil azim. Ca dal gaag, yiw gaag, teey gaag, fa tabarakallah. Marta yamu ca boole yëpp daal mëneesu su ko wax. Kon yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Ndax nit ku nekk am xëy nga ak am ngont. Moom nag am xëy, xëy bi fii la ko xëyee. Lépp rafet na. Waaye dañ ne ku mbaali Jàpp ngaaka, jàppoo jën wu ndaw. Waaye bi mu mbaasee fii ba mu ñibbee, samp nañ ko muy yilimaan.
Dëgg la.
Kon yal na yàgg sa taxawaay, yal na yàgg ca kanam.
Amiin.
Jumaa ji nga yor.
Amiin.
Ñëpp a ngi lay sant, di la gërëm ba fa kanam Yàlla yonent ba. Ñii nag, seen nekkin rafet na. Te boo résumé jotaay bi ni mu demee, xam ne seen nekkin rafet na.
Rafet na.
Ndax sa xalifa bii toog, sëñ Cheikh Ñing mooy baayam. Mbokk baayam sëñ Bassirou Ñing bi ko sëñ Cheikh Ñing tuddee. Sëñ Bassirou Ñing boobu moo jur imaam bii. Sëñ Bassirou Ñing moomee am mag ñu di ko wax Gaas Ñing, mu am mag ñu di wax Rama Ñing. Fa tabarakallahu. Mu am rakk ñu di ko wax Jaañ Saate. Mu am rakk ñu di ko wax Ngaala Ñing. Moo jur Soxo Ñing mi jur Mbay mii toog. Gaas Ñing moo jur Musaa Ñing mi jur Ablaye Ñing mii toog. Ñooñu ne sëñ Ablaye Ñing seen baay, maam Nuut Siise la yaayam tudd. Nuut Siise mooy ku ñuy wax Tafsir Siise. Moo ko jëloon ca bu dëkk bu ñuy wax Guy Doog. Am moom benn doom bu ñuy wax Faat Bintu Saar. Yàlla dogal ma moom ba doom bi ñuy wax Faat Bintu Saar, góor ga nelaw. Mu delluwaat Ñiig ca kër baayam. Maam Moussa Mbulaan mi jur maam Abdoulaye Ñing jóge fii, dem jël ko andi ko fii, taaloo ca maam Abdoulaye Ñing, teg ca maam Malick Ñing, teg ca maam Mor Ñing ak Yaasin Ñing ak Jee. Maam Abdoulaye Ñing bi Yàlla dogalee mu dem ba nga xam ne bii dal na, mu xëcc ab jarbaatam muy Abdou Diop, mu teg ko fi wetam, mu mel ni taawam. Dem Gàndal jëlal ko fa soxna ku ñuy wax Binta Ngom, andi ko fii, mu am ca Baye Ngagne Diop, Baye Ndiaga Diop, am ca Baye Cheikh Diop, ak am ca ak Diop, ak bàjjen bi, ak Baye Bass Diop mee toog ki doon wax léegi, ak bàjjen Mbène Diop mii wax léegi, ak Ndeye Diop ma ca Parcelles Assainies. Waaw, kon boo ko seetloo, mag ñi moom la ñu defal rek, ñii moom weddi wuñ ci dara. May ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal seeni fan.
Amiin.
Yal na Yàlla yokk seen cër.
Amiin.
Yal na Yàlla wéral seen cër.
Amiin.
Sëñ Pape mii di ko baax, di ko joxe cër, di koo xam ne kii ni magam yii, imam bii ak imam bii di rakam ak magam bii di sëñ Bass, dañ ko toujours damay toog ñoom di waxtaan ak ñoom, waaye dañ koy bége, ndax wax dëgg Yàlla fu mu leen waa féete, féete na leen fa ci wàllu xam-xam ak jotal ak jotleeg. Fa tabarakaam, yal na Yàlla guddal seen fan daal. Imaam mii nag, li nga ci wax léegi, nee na ci dëkk bi la juddoo, fii la dala jàng, fii la yaroo ba toll nii mu toll. Waaye imaam nit a koy fal bopp, waaye nit kenn du ko mënu koo fal nit, ndax bu ñu xaman ci moom ay xottiku xottiku yu mu dem, bu ko fi si magam bëggee teg itam, mbooloo mi ne kii doyu ñu.
Waaw, duñ ci ànd de.
Kon bi ñu ko fi bëggee samp, moom moo xam ne garab ak ron sori sañu xóot du ko tax a gàtt ba tolloo guerre. Mu sàmm boppam, sàmm jikkoom, def ci moom ay qualité yoo xam ni bu ñu ko tegee ni ko yooy nekk suñu imam, ñëpp buñ toogee, buñ xoolee fi mu jaar ba fi mu ba biñ koy bëgg fale juma, gis ñu mu def benn taax bu ko tee mën a nekk ilimaan, ñëpp ne ni aska yi.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Cheikh, tabaarakallaa, ci kaddu yi am na solo. Kon léegi dañuy daanelee ci sëñ Pape Gningue bi nga xam ne mën nañu wax sax mooy borom daara ji, comme ni ko sëñ bi waxee.
Waaw, Pape.
Waaw.
Ablaye Gningue.
Sëñ Ablaye laa bëgg a wax. Babacar.
Jël Mbaye ba pare.
Waaw, sëñ Mbaye. Kon sëñ Mbaye, waaw, ñoom de ñooy borom daara ji, ñoom ñaar ñoo xam li jàpp ci daara ji, gis neen ko ndax am na luñ ci xam.
ñoom
Tabaarakallaahu, yéen su ngeen mënoon wax ci oustaz rek ci gàttal, comme li ñu waroon wax yëpp daanaka jaaraat na. Incha Allah, ci daara ji nu ngeen ko gisee ak lu ngeen di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi, incha Allahu, pour ñu mën a jàpp ci daara ji ak fu daara ji tollu, fañ ko jëlee ak fi mu jëm ëllëg, incha Allahu, ak li nga xam ne moo fi résultat yi nga xam ne am na fi ci diggante bi. Tabaarakallaahu, sëñ Pape, incha Allah.
Salaamaaleykum. Nuyu ñëpp, ñi teew ak ñi teewut, ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu. Fu fi waay mën a nekk rek, ñu ngi lay nuyu ci turu sëñ bi, ci turu borom dëkk bi. Di ñaan jitaay bi it, yal na ko Yàlla dolli ci barke.
Bañ nekk sunu mujj jitaay. Ñu teewoo ko at yi baree bari waat ci kanam. Te bu ñëw dàq moroom ja. Jërë ngeen jëf nag yéen it, ndax lii lépp ci yokkute la bokk. Lii nii fooguñu ko woon, xalaatuñu ko woon, mu ngi soog a am. Kon ci yokkute la bokk. Alhamdulilah rabbil alamin nag, sant Yàlla. Nga xam ne lu am moo ko dogal. Julli ci suñu yonante muy Seydina Muhammad. Di sant suñu xalifa général it di sëñ Mbaye Sy Mansour, Yàlla na fi gën a yàgg lool te yokk wéram. Ba naal yi mu naal yi yëpp ci diine ji ak tariixa bi, Yàlla yeggale ko ko ci coobareem. Surtout nag sempam bi ci Tiwaawan. Mu yegg te mu jiite ko at yi baree bari ak yeneen yu mu niseer. Sëñ Bass wax na ko léegi, nee na suñu jarbaat la, waaye suñu doom la itam la ci war a dolli. Ma neexee ne maay boroom dëkk bi. Ndax sa yaay nga ni ci laala, sa baay nga ni ci laala, sëtub Ablaye ñing, sëtub Jimel ñing, yaay ñing, baay ñing, ku ma fekkule mut. Jabar ñing, doom ñing, ku ma fekkule mut. Kon man ku defar man nga defar, ku yàq dëkk bi man nga yàqal. Ndax ku ne mën nga la wuti sa kër nijaay bu man. Ñu ne ku ne la wuti kër nijaayam, man du ma gën ron guy gi. Ron guy gi nii, diggante guy gi ak jàkka ji, du ma ko romb. Kon man neexee tey daanaan maay boroom dëkk bi man. Kon maa ngi sant ñëpp. Lii nii nag li imaam wax léegi, dégg nga ni muy wax diggam ak sëñ Bass, fa ñu jaar ba Guinée. Xam naa booba xel mi dara ma ci nekk, borom kër bu ndaw. Waaye maam Maodo Malick nee ne dëkku Tiwaawan. Waaye tey ku tudd Tiwaawan Yàlla moo tax. Te daara dong la koy rawal nag. Mos a jéggi aw fenn di wuti dërëm. Maam Ablaye ngi ma ral jitaay biitam. Dégg nga sëñ Pa wax. Muy dëkk fii, tund bi dëkku ceeb la woon. Lu mu fi am daara ko ko fi may. Bi ñu demee nag ba jamono jaxasoo, sëñ biir génn bëgg a wuti dërëm ñëw itam. Yàlla danga ko delluwaat la sa maam fàggu la, nga dellu ca. Yaakaar naa ba mu dee werante wu ci ma bu del see itam. Mel na ni del si giir moo dàq fam dëng la. Kon diine doo ngay dëgg. Te lu du dëgg rek dëgg la. Amul lenn lu jógee ci Yàlla jëm ci doomu aadama, nga nekk ci te Yàlla tax, bu may gën di la ca fekk. Sëñ Bass a ngi ni, imaam a ngi ni, imaam wax na fi seeni jaar-jaar. Mais kenn ku ne bi nga defee retour, kenn waxu ci bu ma yëgoon du ma dëpp. Te kenn du ko ci wax nag. Kenn du ko ci wax nag. Dem nañ nag ba booba bi fi sunu maam di nekk ak Baye Góor mii ñuy wax, fekke wuñ ko de. Waaye nag boobu tubaab bi la jógu leen ñoom. Ñoom dong ñoo fi nekk ñor seen daara. Nit ñi daw wut si leen. Dem nañ ba tey bàyyi mag ñu mag ñi mën naa ne ñi si bari jóge nañ fi. Tubaab bi ñoo commencé fee dugal école. Commencé fee dugal politique. Commencé fee dugal guerre. Xaw a jaxase nit ñi, baaje leen. Xaw a yàq daara yi ci tund bi. Sëñ Bass ñi keroog ma waxtaanee ba muy taxawal daara ji, ndax gis nga li mu wax. Bi mu jëlee xale yóbbu leen. Te Yàlla neser lii. Daa esagal ñi amuñu résultat.
Dëgg la.
Mu xam ne lii la maamam defan taal taalu jàngu. Mu daw dabi waat fa cosaanam ne. Muy naanukaay ba. Ñu tànnal ko fa. Ndax moom tànnut de.
Waaw, tànnut.
Daa dem ci ay kilifaam wax leen boppam. Ay kilifaam boole ko ak nit. Koo ko xool ku leen jikkoom doy. Ñu wax ko ci lu baree baree bari xaju ci jitaay bi. Mu ànd ak moom indi ko fi muy xale bu ndaw. Xeebu ci gis. Nekk Kanfoori. Toog naa ci kaamila baay kii mu ni wuti moom xaalis. Te wax na dëgg, bu nu xaalis aw fii. Ndax noonu fi yéen mën na fee bàyyi fii, da wuti fa banque ne. Moom mu romb banque ñëw fii. Ngéneer gu ne fandang. Léegi la fi courant dugg. Doo gis glace, doo gis courant. Téléphone doo am foo ko chargé. Mu ni résultat laa fi wut si. Ndax li bàyyi njóogu ne moom la waxan kii. Ne ko di nga toog jitaay ba buñ la dañ la laaj masala. Nga yor milliard, bëgg a ñàkk milliard ba ngir masala ba nga tontu ko. Moom ba mu ñëwee loolu la taxawee fii nii. Fekkee ne jàppale ngeen ma, dinaa bi def ay Kanfoori. Diir bi mu yoree daara ji ak tey, keroog sëñ ba ñii danoo ñaani ay sénk. Ñaani kiit ci forêt ba, ñaani ay sénk. Di gor. Kenn ko ni ngi say gi tax nu sàkket koy mbaar. Ban jegee maag Ablaye ñi ne ko, dana bëgg na ngay toog na di jàngale daara ji noor ak nawet, mu ne daara gi tax mu ne du cee jàngaleem nawet.
Dëgg la.
Kii doomi dëkk bi la. Bokk ci ñi defar dëkk bi.
Wallaahi.
Fa mu nekk ak wëllëreem Mansour Sarr. Way juróom gaañu mu ñëw ci dëj bi, mu ne ko leen lan la, mu ne ko daara, mu ne ko daara gi tax, mu ne ko waaw. Ñoom ñaar ñoo waxtaan seen waxtaanu bopp. Ba tabax 12 mètres carrés. Xadd ko. Ci la ji bi commencé, at moom la ji bi jëkk a tàmbali nag, comme léegi de du tut seen. Léegi bu la neexee may jàngale noor ak nawet.
Dëgg la, mooy daara ji ngeen gis.
Mooy daara ji fi nekk tey.
Tabarakallah.
Mbaarom gi tax la woon. Ablaye mii nii nii moo fi ànd ak wëllëreem indi ko fi. Néew ko dee liggéey di ma jox may lekk. Ànd ak moom ñëw defar daara ji, karo jumaa ji.
Ba pare nag taxaw nag ci wetu Jibi. Lu mu nar a manqué leen, lu mu ci mën ci sécurité def ko te nit du ko yëg nag. Ak ñeneen ak ñeneen. Ba ca Mansour pare yemu ci, daa jël ay doomu indiwaat teg fii ci kër sëñ bi, ne ko nañ fiy jànge. Dem na ba gis nañ ma fi ragal parcelle.
Macha Allah.
Kon loolu Yàlla na ko Yàlla fay moom.
Kon moom sëñ Mansour, kon
Ba ñu ko defee itamit nag, wax dëgg Yàlla, di bi mu yor daara ji ak tey, liñ ne wàcc na ci dëkk bi, ndax nun ñii wax naa ko toujours, du benn du ñaar. Nun ñii si suñu doom di jàng, école la ñu jaare woon 80, 81, ba ni nu génn école, ñi ci wàcc bu matee ñett ak ñeent romb ko. Jibi ñaata la wàcce? Kamil dañ daan wër tund wi di wut ñu nu ko wàccee.
Ñu leen ko wàccee.
Tey 30 minutes xale yi wàcceel nu kaamil. Ndax man ñi wax tey sama papa mi wàcceel kaamil sama doom koor gi, benn semaine ci lay wàccee kaamil, bàyyi maam kaamil, te moo ko duggaloo noonu. Wóor na leen ñoom sëñ Bass a ngi ni ma seede la ci. Ndax loolu boobu avantage kenn am na lu ko ëpp. Ah, dëkku diine nag, diine. Dëkku diine. Diine.
Diine.
Kon nag noo ngi ñaan ñun ñëpp nu jàpp ci daara ji. Te jàppale Oustaz Jibi. Mbooleem nu sëñ Bass ne moom lañ ko waxan ci moom, ndax noonu xamu noonu Jibi, sëñ Bass an xam. Sëñ Bass a xam Jibi wala moo xam ñi ko boole Jibi. Waaye lim nu wax ne moom lañ ko wax ci Jibi, luñ ci gis bu yokkuwul itam wàññi ko wut. Yar ba, xam-xam ga, teey ga, nangoo jàngale ga, nangoo waaraate ga, yem ci fu ñu ko yemloo. Gisuma, man de gisuma lu ci manqué. Man de gisuma ko. La jees nag ñoom ñaanal sëñ bi imaam. Dama koy wax toujours. Yéen yéen a naan sëñ Bass ak imaam Khalifa. Waaye ñi xamul dañ naan sëñ Laala Ba ak imaam Laala Ba. Ñun ñi leen xam nag noo naan sëñ Bass wala imaam Khalifa. Koo fi représenté nga ni maam Mari bu sëñ Mansour. Ku mu représenté nga ni sëñ Cheikh bu sëñ Mansour. Ku mu représenté nga ni sëñ Bay bu Mansour, xalifa général Tidiane. Ñu ne la yaa leen représenté ci tund Bawal. Ku la ne sa benn tuuti na, dalay nax. Te bëggu la nga am résultat. Yaay kan? Nga ne maay imaamu ratib ci fan jumaay Laala. Fuy Laala ngay dëkk maam Ablaye Ñing. Nga ni li ñu la yen lu tuuti la. Yow yaa ko tuuti waaye xamu lu ñu la yen. Kon jërë ngeen jëf, temps bi daa gàtt te lin programme bi bari na, lin bëgg a wax lépp du fi mën a xaj. Lin mën a wax daal mooy noo ngi ñaanal sëñ bi, noo ngi ñaanal imam, noo ngi ñaanal sunu sëriñ ustaas muy Jibi, di ñaanal seeni bokk ñëpp, di ñaanal waa dëkk bi yëpp. Yal na fi Yàlla dolli jàmm. Yal na fi Yàlla dolli jàmm. Ba lii jëm ca kanam, ba ëllëg nu mën a am temps normal, ba liñ ci war a wax lépp nu wax ko, ñu war a toog ñëpp nu toogee leen. Sant naa ñëpp nag, surtout nag sëñ bi, ndax programme li ma koy witee, ma ne ci dëkk bi magu ma fi, awuma xam-xam, du yar, du lenn, mu boole ma ni ma bokk ci. Sant naa nag, ndax nag li ñuy wax man yaskuru naasa laa yaskuru, looloo ci am. Mën naa koo dégg ndéem rek, ñu naan la fu ñu ko defee kañ la woon. Te daa jël téléphone am woo ma, woo la Ablaye yi mu woo ma, ne ma ñëwal, ma ñëw ba toog ñu ne door a tàmbali. Te wax di Yàlla ma wax man dong ni ma ci dëkk maguma fi. Te du xam-xam, wooyu ma xam-xam, wooyu ma yar, wooyu ma war a wax, wooyu ma juddu. Xëy na nag am na fu ma teg ci boppam, ba tax mu ne ma kaay fekk lii ci sama kër.
Dëgg la.
Maa ngi la ciy sant bu wér a wér a wér. Yàlla na Yàlla yàggal.
Jërë ngeen jëf. Yow yaa borom daara ji, ko noonu def. Macha Allah, jërëjëf sëñ Pape. Tabarakallahu. Sëñ Babacar, maa ngi juum rek, sëñ Babacar. Tabarakallahu ci kàddu yu am solo yi nga indi. Résumé nga daanaka daara ji ci mag ñi ci gàttal ba ci oustaz Jibi mii, rawatina sëñ beeg diggante oustaz mi mu fi indi ak daara ji bi mu fi cosee, bi mu fi ñëwee ba léegi, résultat yi nga xam ne am na ko. Kon yal na Yàlla barkeel. Ñi jox sëñ Pape rek moom it daanaka 2 minutes la, 3 minutes. Sëñ Ablaye laa bëgg a wax. Donte 2 minutes la. Bu ko defee moom it mu am kàddu yoo xam mën na ko cee kii rek, comme moom ñoom ñoo defaraat daara ji. Kon ñoom daneen xool, dana mën a woo ñoo xam daneen leen jàppale, ndax daara moom du pare. Waaw, daara moom du pare, du doy. Waaw, kon nag dana mën a woo yeneen partenaires yi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi, incha Allah, fu ñu mënta ko nekk ci àdduna bi. Bu ko defee ñi mën a gën a suqali daara ji, ñu xam ne daara ji mi ngi dundal diine, waaye mi ngi dooleel diine. Tabaarakallaahu, incha Allah, sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu di lay ziyaare, di wax ne ñëw leen fekk si leen seen dëkk bi. Bismillah.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu musloo ci bakkan ak seytaane, ñu ngi sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am kontaante ci jataay bi, am kontaante ci bis bi, amit kontaante ci bokk yi ak dëkk bi. Di leen sant maamu cant gi dañ koy jiital ci yéen, ndax nit ki bu fekkee ne am na lu la manqué, nga am ku la ko yombalal.
Toog ci barab àdduna bépp jàkkaarloo yow di la gis. Manqué woon nañu muy wàllu réseaux sociaux yi, muy xarale yi. Te yéen a ko waxtaane, sabab ko. Jëmm ji nga xam ne Oustaz Hady Niass la taxool xañ na di liggéey ak moom. Ku xam Hady Niass, ku ne xam ne fu tafsir jotee, ñëpp bàyyi seen programme di ko déglu. Kon lu laal ci moom rek, boo ñëwee laala fekk suñu, dinañ ka ko mébét indi ko, danañ la sant, gërëm la, ñaanal la Yàlla yokkute. Ndax yéen, li may wax rek, man ak sëñ Pam mi ñëw nañ seen màkkaan muy fële ca Sangalkam. Mun naa ne ñoom ñii ci ñoom laa gisee daara joo xam ne moom daara jooju mu nekk, 2 fan ci la ñuy lekk saaku ceeb. Mun naa ko seede ma, parce que dem naa fa man ak Mansour Sarr mi. Dem naa fa budul benn di ñaar, man ak sëñ Pam mi ànd nañ fa. Diine leen ñor, loolu ci la ñuy yëngu. Bu ngeen ñëwee fii tam, andil ñu lii tam, nga xam ne comme ni ma ko waxee, yombu ñu woon. Te yombalal ngeen ñu ko. Ndax lii ay li koy déplacé lu bari la. Man xam naa ko. Waaye gis nga ni ngeen ko indee, ñëw ak bettuñu sax nag. Ndax dañu jekki-jekki rek woote, kenn newul kenn lii la ñuy def. Man sëñ Bass mi damaa woo rek ne ma soxla nañ la fii. Loolu li am loolu nag, li indi mbetteel gi toujours mooy indi mbetteel ci dëkk bi. Ndax dëkku xaqiiqa la, dëkku charia la, dëkk bokk la, dëkk ñu bokk lañ, dëkk ñu bëgg lu baax la. Maanaam ñi fi ne ñi ñëpp, ñun ñëpp ñi ñooy suñuy waajur. Te ci seen kanam lañ juddoo. Te mosuñu leen xamee lu ñaaw. Soit ñu wax ko wala ñu def ko. Déedéet. Te fu ñu fekk luy defar ña nga ca. Guddi ak bëccëg. Comme ni ñu ko waxee, taalu daara la. Ñu wëlbati ko waat di fi dundalaat daara. Daara jooju li ko indi, Mbay wax na ko. Nee na mbaaram sàkket la woon.
Waaw, lu jiitu loolu sax, xam nga kii wax na ko, nee na duula la woon, duula.
Waaw.
Maanaam mooy fi ñu doon taal.
Waa kay, waa kay, sën ba fan doon taal.
Waaw.
Moo barkeel.
Waaw, moo
di rogalaat. Ba yegg si ci lii rek, ba yegg si ci lii.
Léegi dem ba nekk seng.
Waaw, ba nekk Incha Allah, te ci la jëm.
Ba tabax ko ay immeuble.
Ndax ki ko mébatoon, ñëwaat na fi natt ko. Am na lu mu fi nattaat, mébét na ko. Am na lu mu mébétaat ci jumaa ji, natt na ko.
Juumuma, waaye yéen ñi nga xam yéenay seetaan, ngeen jàpp ci liggéey.
ñeneen ñi, Ñeneen ñi ci te tooguma, ndax sëñ Bass mi xam na li ci xew. Fu aide di jóge pour dugg ci daara ji, pour dimbal dëkk bi. Parce que man li may wax toujours rek, man lu ma romb muy dox ci àll bi te rafet, fii laa ko yéene. Bu dee lu ñuy war la, doomi dëkk bi laa ko yéene mu di ko dawal, ndax fu ma romb yóbbaale. Bu dee xam-xam la, fu ñu leen di géewale ba ñuy am ni ko waa Sénéco yi defe, bu ma sañoon xale yi tey, millions yi ñuy gañe, ñoom ñi ñoo koy gañe. Te nag jombu leen, te dana ñëw. Man damaa gëm ne dana ñëw, xam naa ne dana ñëw, parce que li koy joxe Yàlla la rek, jógu fi. Parce que ko am rek moo la may. Te du fi jóg mukk nag. Te am nañ pas-pas ak yéene joo xam ne lépp luy dundal suñu dëkk bii, ñun moom dinañ ko def. Duñ ci seet nag lenn lu dul suñu borom rek, subhaanahu wa taala. Parce que loolu rek mooy li ci am. Ñi ngi santaan nag ñii. Wax dëgg Yàlla, ñun ñooñu jur. Ñooy suñuy kilifa. Di sant nag Oustaz Djibi. Vraiment dañ koy beral cant spécial. Parce que man ak moom fi ne nii, mi ngi nii. Du ma ko bàyyi mukk ci erreur. Saa bu ma xoolee ne tànkam teg na ko ci erreur, mi ngi nii, dama koy woo moom Babacar mii. Parce que li ma leen ñimee, sëñ Bass mii dañ ko rus. Imam mii dañ ko rus. Baye Bass Diop ñoom ñii dañ leen a rus. Waaye man li ma leen ñimee wax, mbay mi xam na ko. Mais nag man maa ko ñimee yëkkati wax ko. Tey Sébikotane nga ne mën naa ne kaar ak oto yi ndaw fay jóge. Lu tax seen doom yépp tey bu dëkkuwaay aman jamono neex, man sama kër gi day fees dell. Waaye bu ñu yenoo andi ma ne leen jamono neexut, te maay liggéey saako ceeb bii dem ci kër ga. Kon nag fay dimbali leen ñu ñaanal ñu rek ñu dem dëkkuwaay yu gën a baax. Ñoom ñëpp ñi ngi ñëw. Ginnaaw Yàlla loolu, daara ji rek moo ko waral. Wax dëgg Yàlla am na résultat total. Dañ koy ñaanal mu yokkaat. Comme ni ko bàjjan Mbène waxee tam, moom jigéen la, jàmbaar la. Jataay yu mel nii toujours daf ko war di fekke. Parce que am na engagement bi, am na fit wi, am na dignité bi. Te it xam na li mu bokk. Te it cosaan lii ñu ne, moom mun na ci résumé lu baree bari, xañ na temps bi rek moo tax. Kon loolu tam aussi ñu bàyyi ci xel. Oustaz Gora mi aussi ñu di ko ñaanal Yàlla. Yàgg na, dal na. Te ku baax la. Wax dëgg si Yàlla, saa bu lu mel ni amee rek mu ñëw. Ñaanal sëñ Bass, sëñ Pape, imam moom spécial, parce que sama goro la sax nag teg ci. Sëñ Seex miin moom it, wax dëgg Yàlla, di géwalu kër gi. Géwalu kër gi. Di suñu nawle, di ko baax moom it. Wax dëgg moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di Yàlla yàggal ko fi te ànd ak wér. Baye Bass bii mooy suñu kilifa, ndax moom suñu papa la woon. Boobu it yàgg fi loolu, xam lu bari. Bàjjen Mbène wax naa ko.
Sëñ Pape Male mooy rakku Baye Jaga Male, mooy xalifaam ñii sëñ Bas ñoom nii. Mbay mi sama grand la, bu waxee sax waratuma wax ndax loolu laa ko séddee léegi. Ñu ngi santaat Yàlla di ñaanal kër gi. Yàlla na Yàlla dolliwaat fi jàmm. Ñii la dëkk bi am, ñii ñooy bokk yi, te lu baax dong lañ, lu baax it lañ bëgg. Kon ñu ngi ñaan daal fu dara jógee, yéen ñi seetaan fii mébét mi fii yelloo na ko. Gàmmu gaa ngi fi, lépp ngi ñëw. Yal na Yàlla dolli ko. Jaay Sidi.
Jërëjëf sëñ Abdoulahi ci kàddu yi, macha Allah. Yow moom defar nga daara ji te itam parce que yéene nga itam ko mboolem koo xam day def ci daara mu ñëw bokk ci daara ji, ndax daara joo xam day jur ay résultat boobu bokk na ci yi nga xam ne yooyu lañ gën a war a mën a jàppale. Kon mbokk yi ñuy seetaan, comme ni ma ko waxee woon rek, daara jaa ngi nii, maanaam nekkoon na duula foo xam ne amul doon dara, ci ndenda fooy fooy lañ doon jàngee, ñu jékki-jékki ba sàkkee ko ñu ciy jàngee, jékki-jékki bu ñu nab nabee ba tabax ko, maanaam zinc. Léegi nag ñi ngi fas yéene pour xëdd ko, maanaam def ko terrasse wala étage, yëkkati ko, yokkaat fi am yeneen ustaas yoo xam dañuy ñëw jàppale asatis yi nga xam ñoo fi nekkoon. Nag ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam yéen seetaan, mboolem koo xam yaa ngi ci def sa, maanaam yaa ngi bëgg a def ci daara rek, mën nga ci dugal sa loxo incha Allah. Bu ñàkk suñ paree dana am numéro yoo xam danañ ko jox, danañ ko dugal ci bande bi, danañ ko gis incha Allah ci maanaam ci YouTube beeg Facebook bi. Ci loolu nag dañuy résumé, comme yéen a ngi déglu micro boobu, xale yi ci conférence bi ñun la ñuy xaar incha Allah. Suñ jógee foofu rek fa lañ jëm, dañuy jox sëñ Pape suñ mag, bu ko defee mu résumé jotaay bi rek, ñu jox sëñ suñ papa imam Gora mu ñaan, ñu dem ci tasaaro ci maanaam tànt bi incha Allah. Sëñ Pape, jotaay bi gis nga ni daa mel ni yaa ko gën a defar léegi nag, comme yaa ko ubbi woon, incha Allah dañuy ñaan nga résumé ko rek ci kàddu, donte 5 minutes la, incha Allah ñu tënk te ñaan. Bismillah.
Oustaz, dañuy waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Mi nga xam ne nii ci turam wu tedd wi la ñu tàmbalee woon. Incha Allah ci la ñu fas yéene tëjee. Di wax ne it nag lii lépp daal ak sant Yàlla la, ndax ñaan gu Yàlla nangu la, muy ñaanu mag. Mag moo ko sosoon, ñaan ko, Yàlla nangu ñaanam nag. Ñun nag ñuy ay meññeenti mag ñooñu di feeñal résultat. Kon ba léegi li arab yi wax rek, himmatul insaan qaahiratun ala jamiil akwaan. Yittey doomu aadama lu mu mënul amul. Kon wax dëgg si Yàlla, man toujours damay toog di santaat Yàlla ci bi ma boolee ci njabootu maam Ablaye Gningue. Di ko kañ nag moom Yàlla, di ñaan Yàlla itam mu gën a yokk ay leer suñu maam jooju, fa tabaarakallah. Ndax lii lépp moom la.
Moom la.
Lépp moom la.
Maam yi la.
Lii lépp ñaanam la itam. Amul ku ko génn fii. Te it nag Yàlla moo ko may booleem ku bokk ci njabootam am yitte ju day ni yitteem, wala Yàlla dimbali la ba baaxele ca mbaaxam googee. Dara ñoru la lu dul diine, dara la ñoru la lu dul xam-xam, dara ñoru la lu dul lu baax. Kon nag wax dëgg si Yàlla, loolu Yàlla moo ko waxoon démb, te Yàlla du weddi boppam.
Dëgg la.
Fa tabaarakallaa, ci ñaanu Sidna Ibrahima, ba mu waxee ne inni askantu min durriyati bi waadin ghayri zi zar'in, wax nga ko léegi. Ablaye bi muy sos fii, bi muy sos lii, booba fii booba metti woon na.
Metti woon na.
Booba réew mi tumuranke na, tund wi tumuranke na.
Mooy
Waaye dara yitteelu ko lu dul diine. Suñu waajur dañu daan nettali ne keroog bi nga xamee ne nii dem na ñu dalal ko bind. Mooy ba mu duggee, daanaka ba muy doog a dugg ci l'islam bi rek, wala muy doog a jël tarixa, dafa dem xooli ku am daara, mu dem jëli fa bind, muy njaar mu bi. Bu ñëwaat ñibbis ci kër gi, te booba samp na kër comme ni ko kii waxee.
Samp na kër ba pare door a jàng.
Wallaahi.
Bu ñu ko bindalee benn dédd lay dem fële ci ginnaaw kër gi ak leçon, jàng ko ba mokk, mu ñëw fii. Bokk na cay woyam ya, daf daan wax naan soxnaa ki njël yitteel ndax kër goo dem fekk ko fa.
Soxnaa ki njël.
Yitteelu.
Ndax kër goo dem fekk ko. Tabaarakallah.
Baaxee li ma ñor. Moom laa xamul fu mu am. Baax laa xam, baax moo xam moom laa ñor, moo ma ñor. Moom laa xamul fu mu am. Fa tabaarakallah. Kon kooka, macha Allah, mën nañ ne Yàlla nangu na ñaanam.
Nangu na ko.
Li nga xamee ni nii moo soqi ko ci moom. Macha Allah, ku jaboot la. Ah, Yàlla may na ko njaboot. Te mbooleem foo dem fu nekk doo fekk njabootam mu. Boo ko nee jàkk rek xam ne kii ci ku baax la jóge.
Dëgg la, dëgg la.
Fa tabaarakallah. Kon ñaan ga Yàlla nangu woon, nangoolan yonent Yàlla Ibrahim ca Makka. Wallaahi lazim, Yàlla nangul na ko suñu maam ji fii. Te nag lii Ablaye ñoom ñuy wax fii daal mérito na lu nekk. Lii nag tàmbali la rek, macha Allah, ci ñaanu ku baax. Man daal lii laa am ci lu may résumé. Waaye mbooleem ñi fi jaar ñëpp, di oustaz imam Goura ak Serigne Bachir ak imam Khalifa ak Jibi, ñoom ñëpp, ñaan nga rek. Fa tabarakallah.
Ñaan nga la.
Yonent bi nag noonu na: man sanna sunnatan hasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Yéen itam, macha Allah, ah, yéen wax dëgg si Yàlla ci ñaan gi ngeen. Ah, kon nag
Alhamdulilah.
Walakum fil ajri misla ma lam.
Dëgg la.
Fa tabarakallah.
Macha Allah.
Kon kontaan nañu bu baax, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Pape, tabaarakallah ci kàddu yi, ci résumé bu gàtt bi nga xam ne indi na ko te mu tënk li nga xam ne loolu lañ doon tënkee ci suba ak léegi. Ci gàttal léegi dañuy jox suñu papa rek, imaam Gora, ko defee nga joxe ñaan ñi ñaan, incha Allahu. Ñaan yal na Yàlla maanaam def, maanaam xew-xew bi ñu fekkee ko at yu bëree bëri. Programme yi nga xam tamit mooy ñëw, mooy gàmm yeeg yëpp, incha Allah dinañ ko bàyyi xel. Yal na Yàlla may ñu fekkee ko. Maanaam ñaanal waa dëkk bi, xam naa yaa ngi ci continuer, yaa ngi ci sax di leen di ñaanal. Waaye beesalaat ñaan rek ci bésu tey bi, incha Allah, yéene ci ki nga xam ne suñu mbokk mi ñu ànd ak Cheikh Ibrahima, maanaam Cissé, ak maanaam kii yebal ko fi, Oustaz Bachir, maanaam Cheikh Ibrahima Chafion laa bëgg a wax. Bu ko defee mu ñëw pour jël jotaay, incha Allah, ñoom nga ñaanal leen, yàlla nañ jékki ba am télévision, am ay masa média yoo xam ne dana gën a yëkkatiku ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Balaa dee ñi nga xam ne ñëw nga laala yow. Balaa dee. Ñu jàng Fatiha.
Jàng salaatul Fatiha.
Jàng salaatul Fatiha.
Jàng sootu Saafi.
Jàng sootu Alam nashrah.
Alam nashrah.
Jàng Falaq, jàng Naasi. Jàng salaatul Fatiha. Ñu xam suñu aajo, suñu itte yëpp, ñu dugal ko ci biir. Attan na lu ko. Yal na Yàlla fajal ñu suñu aajo.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله تعالى سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.